Lislaam de lislaam rek la, lu doon gan amu ci. Lislaam lu doon gan amu ci, luñ ci mën a dolli it amu ci. Li yonent bi rëddoon alayhi salaatu salaam jaar ci ak saxaabaam, loolu rek la. Ku ca dolli leneen lu ca bokkut, sallallahu wax na ko, man ahdasa fi amrina haza maa laysa minhu fa huwa raddun. Yonent bi neen su mbir mi ku ca dolli ca bokkut ñu delloo la ko. Njub ak lislaam ci yonent bi rek lañ koy royee. Kon lépp lu wuteeg diina lislaam, wuteeg li yonent bi waxoon, wuteeg li yonent bi daan jëf, soo ko tuddee lislaam bokku ci lislaam. Su ko defee nag xat naa bindoo noonu. Soo duggee ci jullit yi ne gëm nañ Yàlla, da nga ci fekk jullit boo xam ne wóor na nam mel yonent bi diglewu ko, melu ko, saaba yi mel diglewu ko itam, te jullit lay tuddoo nag, te doo ko mën a génne ci jullit yi. Soo duggee ci biir murid yi, dañ ci fekkee kuy tuddee Sëriñ Tuubaa te na mel Sëriñ Tuubaa gërëmut ko, te doo ko mën a génne ci murid nag, ndax Sëriñ Tuubaa la tuddee. Soo demee ci biir tijaan yi, da nga ci fekk koo xam ne na mel Seex Tijaan gërëmut ko, te tijaan lay tuddee boppam. Kër goo mën a dem rek xam ne koo xam ne duñ ko ca wane, waaye am na ñu ñu wane nag. Ñëpp dañu mënta mem, waaye nag waxtu boo xamee taan nga ñi ñu bon lañ, ñi ñu bon lañ, xam na ñu baax it nag. Kon am na ñu baax ba tegu fi Yàlla gërëm, waaye am na ñoo xam ne fañ jaar Yàlla gërëmu ko. Loolu moom kër goo dem fekk ko ca. Ni mu amee ci kër gii, ni la amee ci kër gu mënti doon. Waaye ka doon defar di woote moom baax ko taxoon jóg ak baaxal nit ñi, te loolu moom la noonu, te loolu du dund. Ku ca dund leneen nag des na ci yow, ndax nit ku ne ak sa jëf. Man amila saalihan fa li nafsi, jëf ju baaxee yow la ñeel, su jëf jàqu yow la ñeel. Wala taziru waasiratun wisra uxraa, sa mbon gi lu mu rëy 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 xakk sa ci yow la yem. Sëriñ moom njub la tàllal, njub la woote, njub la dund, njub la digle. Ku ca topp nag fa leel am du ku topp leneen nag ngir sa bakkan nag, ah, yow yaa wàcc yoon wa rek. Moo tax te Moussa waxoon ne xam le Yàlla ak jaamu Yàlla ne wone lu ci waaye ne te du jaamu Yàlla, yaa ci neel sa bopp, waaye man newuma ci. Xam nga lislaam luy tàggale doom ak wayjur nekku ca, luy tàggale doom ak wayjur nekku ca. Waaye nag léeg-léeg it wayjur juum, léeg-léeg doom juum, lu mat a xàmmee la. Gis nga Yàlla daf ne jaamu leen ma te bu leen bokkale kenn, waaye rafetal leen jëm seen ñaari wayjur. Wa'budullaaha wala tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaanan. Kon Yàlla rek la ñuy jaamu te duñ ko bokkale kenn, du ndey du baay, kenn bokku ca, waaye dañuy rafetal jëm ci ndey ak baay. Su ko defee nag mbiru tarixa nag lu mel noonu yomb ca am lool ku dee sa wayjur. Am na ko xam ne murit la gëm, doom jum jur mu doon xaw beneen yoon bu du murit, mën naa dogoog moom ci loola. Am na ko xam ne tijaan la gëm, doom jum jur mu dem ci yoonu murit, mën naa dogoog moom ci loola. Loolu nag du xel, du xel. Nit dafa war a jëfandikoo xelam bu baax, parce que ki nga jur, ndax damay wax toujours ne sëriñ ñett rek la. Benn sëriñ mooy sa waajur, gannaaw bu mu la juree, yar la, dundal la ba nga xëy matat jàngi, sëriñam doy na, foofu la yem. Mu jël la seet sëriñ boo xam ne yaram ak alxuraanam doy na ko, mu yóbbu la ca. Sëriñ boobu leen yar la ci diina, jàngal sa diina ba nga xam sa diina, nga ñibbi ci kër gi. Léegi mag nga, xam nga lu baax, xam nga lu bon, xam nga ki lay nax, xam ki lay jëriñ. Foofu nag waroon lee bàyyi ak sa xel ak sa sago, nga seet sëriñ bala doy nga tànn, ndax mbiru sëriñ mbiru ngëm la ci xol, te doone kii ma gëm la ngay gëm forcé. Déedéet, la ikraha fi diini, qad tabayyana rushdu minal ghayyi, faman yakfur bi taaxuut yu'min billaahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Diina amul forcé. Kon doone ki ma gëm forcé nga gëm ko, ki ma topp forcé nga topp ko. Mag la, am na xel mi nga am, kon bàyyi ko mu tànnal boppam. Te it damay faral di wax ne yow mi nga xam ne yaa ko ci jur, moo xam tariixa bi la, moo xam sëriñ bi nga àndal la, mu judd ci, màgg ci, ba xàmmee lépp, ñeexut la yow, ndax gisul benn dooleeku bu dooleeku ci yow, nga bëgg koo dugal tuub ci yoon woowu leen, te moom ñeexut la, bu ko ci dugal itam xol ba dugg du ci dugg. Su boobaa nag li xolam tànn te xolam bëgg ko nag mu dem ca nag, mën na am wuteeg moom, waaye da nga amoon ron xel na bàyyi ko mu tànn moom itam ba xam ndax tànn nga yow li la doy, mu bàyyi ko mu tànn. Su ngeen tànnee ba mu yàgg na ngeen dem ba ca kanam ngeen toog waxtaan ba xam kan moo ci ñee moromam. Gis nga waajur dafa war a diisoog doom. Damay faral di wax toujours ne ñu bëree ngi dañ ne kër gi maa fi am baat, maa war a wax. Dëgg la, yaa war a wax de, waaye nga yëg ne xel mi nga am li ñëpp am. Kon xam na loo xam ne buñ ci àggee diisoo rek, Kenn kon da nga ko war laaj xelam ak xelaatam, nga génne sa xel ak sa xelaat, su ko dee ñu seet bi ci gën a jub ñu doxal ko. Xel mu rafet du ne rek kilifa ko moom, du ne mag a ko moom, mag mën na ko am, gune mën na ko am. Kon lu laaj mooy waxtaan. Kon mbiru sëriñ sa loolu yàgg na ci am, waayante du xam-xam, du lu wuute doom ak baay du leen tàggale, déedéet. Te damay faral wax toujours ne taalibe yi, ku jog ne maa ngi wuti lu baax, bàyyi day bàyyi bàyyi wuti lu baax, dem ba lëngu nga am ko, dellusiwaat ci kër gi, yar bañ la xamee woon ak teggi ñi nga xam ne wàññeeku. Kon fa ma dem jëlee naa fa lu baax, duñ ko nangu, dañ naan danga faa yàqu. Kon ku jog ne maa ngi sàkku ci mbaax, dem ba wax ne am nga mbaax gi, dellu ci kër gi, war nañu gis ndollal loo xam ne ba ngay dem yóbbaalewul ci mbaax ak yar ak teggin. Loolu kat ku ko yor koo jubóo tey day xam ne bëgg lu baax. Ndax nit ki bu fekkee mënoo ko tuumaal dara, li nga gëm la gëm, yaa ngi julli muy julli, yaa ngi war muy lu baax lu ne yaa ngi ko cay gis, leneen loo ko tuumaal rek xëy na xol métti ak kañaan la wala ak rëy la xanaa, waaye mënoo ko tuumaal dara. Soo de loolu mën na bàyyi xel baax. Nit ko xam ne gisoo ko mu wàcc sariatu wàcc sunna, xanaa gis naa Yàlla wala xam naa Yàlla rek nga ko tuumaale. Bu dee loolu rek la tuumaal yooyu moom xàkk saa ju baax la, ndax Yàlla kat ku ko gisut xamuloo ko, mënoo ko jaamu. Yàlla du ko ñëw joxe naan la Yàlla nga nele. Ab jullit bu gisul Yàlla lu muy gis? Boo gisul Yàlla koy gis? Yàlla mi la bind moom la ne la jaamu, mënoo ko gis ci dara, te lu ne nga ne Yàlla laa koy defal te mënoo caa gis Yàlla, ndax jëf ji kon dana baax? Kon dafa daganoon lépp looy def nga gis ci Yàlla ba doo ko ca bokkaale kenn. Loo lay gis Yàlla, lépp looy def nga gis ci Yàlla, doo ci gis sa bopp, doo ci gis keneen. Su boobaa doo ca bokkaale Yàlla kenn. Waaye lépp loo def gisuloo ci Yàlla, gis ko ca dara, ca lañ ci gis du Yàlla, bokkaale jëm na. Waaw, lépp loo def ci gisoo ci Yàlla, koo ci gis? Kan ki gis ndax dara la ci jëf ja? Du ca dara. Kon gisal Yàlla ci lépp lu man di doon, te jëf sell baax. Gisula Yàlla nag, leneen ngay gis, leneen gis la ijaab la nag bu jaar si leen sa borom. Te Yàlla waxoon ne kallaa innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuun summa innahum la saalu jahim. Yàlla comme xiiru rek daf la nama bugal kiiraay. Yàlla comme jaar kiiraay sa diggante moom daf laa nama bugal, comme nama terel ëllëg indi sa hijaab nga jonoog moom. Dañ koy gis, sañ koy xam.